Sonko dalal ambassadeur yu bëri, lu si mel ni ambassadrice bu France, ambassadeur États-Unis, bu Maroc ak yeneen ni réew, mu dalal leen, séq ak ñoom waxtaan. Am ñu jug ci opposition bi ba tàmbale di wax ni daal réew mi warut a doxee noonu, ndax kii di Ousmane Sonko dañoo jàpp ne daal yemul ci li mu war a yem en tant que premier ministre. Mais dafa mel ni dafay dugg ci biir rôle président de la République, wala dafay ne daanaka daal toog ci dafay dugg de trop ci powu président de la République, maanaam ñàkk a yem fa nga xam ne nii fa la war a yem. Donc dama bëggoon bii jox ma image bi Ousmane Sonko moom ak président Diomaye sànq. Donc ci loolu indi un débat en tout cas si ñoom ñaar, seen diggante ak seen relation, ba am ñu jàpp ne xëy na loolu war na mën a dégg naa sax keroog koo xam ne moom nee na seen diggante dafa mel ni ñoom ñaar taxu koo war a tax loolu. Donc loolu laa bëggoon imaam daal di may commentel image bu président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Voilà, mi ngi nii.
Voilà, image baa ngi noonu. Imaam, image bi laa bëgg nga commentel moo ko tey si ñuy wax ne maanaam diw mi daa war a yem fii wala diw fii la war a yem ak seen diggante ñoom ñaar, nga xam ne depuis le début sax jotoon nga di dégg ñenn ñoo xam ne dañ doon wax ne bu ñu falee président Diomaye ba demee ba si biir daal ay ñagas-ñagas mën naa dox ci seen diggante. Mais ces images là, bu ñu ko gisee, est-ce que amul lu muy révéler ci seen relation ñoom ñaar?
Jërëjëf Momo, jërëjëf Sila. Loolu dama koy delloo ci li Alxuraan naan musabsabiina bayna zalika sabil, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Waxu naafeq la ak waxu fumiste ak waxu rambaaj. Xam nga naafeq mooy kan? Mooy koo xam ne saa yu xëyee ci li muy dox mooy dane ne Momo ak Sila dinaa fexe ba taqale seen diggante. Su ma ñëwee ci Momo ne ko Sila day moroom la la def, ndax yére boo sol rek moom. Su ma demee ci Sila daan ne ko Momo daal seetlu nga dàll yi ngay sol, sa fi ne dàll boo sol mu dem jënd ko sol ko. Su xëyee mu daal di dem ci Momo ne ko waaye Momo yow saa yooyu dox rek, ah yaay kilifa gi, waaye saa yooyu dox rek damay gis ne Sila day ñëw taxaw sa wet lakk ak yow nii di wax nii, ah wala nit ñi toog mu am lu dem ca kee ne ko Sila, Momo dalaa def morom, Momo na yem palaasam, bu ngeen toogatee ci plateau bi ah na la sori, bu mu la jege te bu mu la xool façon yooyu. Loolu nag l'islam daf ko jàngale. Fii ñu toll ci réew mi opposition amul fii, opposition amu fi. Ndax 19 candidats yi demoon, kenn ku ci nekk amoo 5%. 2% am, 3%, 4%. Opposition amatul ci réew mi fii ñu wax nii. Réew mi nag boo demee élection mënoo am 5%, nga xam ne yow caution bi nga ko joxoon, bi nga joxe woon, da nga koo ñàkk, yow amatoo kàddu ci réew mi. Moom boo demee élection yow.
Waaw.
Sa caution ba nga joxoon ñàkk nga ko. Kàddu amatoo ko ci réew mi. Askan wi ñooy opposition, ñoo am kàddu. Ñoom ñu joxe woon carte gi. Boo jotoon sa caution nag mën a am loo wax. Waaye ni yéen ñëpp da ngeen a ñàkk seen caution, moo tax ñëpp ngi toog, ñooñu du opposition.
Amuñu 5%.
Ñii jotoon a dem muy Amadou Ba, nga xam ne tey ba yëf yi jeexee léegi kenn gars yi defaguñ benn déclaration pour wane ne dañuy dem opposé wu wala dañuy ñëwaat.
Donte nee nañ ñu ngi koy waaj.
Waaw, ñu ngi leen di déglu ba léegi, mais waxaguñu. Doo leen mën a wax opposition parce que Amadou Ba day continuer wala day arrêté. Gars yi ñi bu ñu sañoon tey laata élection di am, lañ njëkk a wax ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye jubóowuñ, booba ña ngi ca kaso ba. Ba ñu génnee ñu ne déedéet neexuwuñ, duñ tuddante. Duñ wax ñoom ñaar ba nu ñu accès ci pouvoir bi. Kon xam nga loolu wax ju yàqu la. Naafeq nag dañ naan seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Ndax bu fekkente ne damay ñëw ci moomoo day ku noppam dem ci Sila day di suba ngoon guddi bëccëg, bu yàggee bu fekkoon nekkandu leen nekku leen comme tey bu fekkoon yaa ngi moomoo yéen ñaar. Bokku leen dëkk bu ngeen nekk, da ngeen di déggante. Saa yu ñu xëyee am askan bu ñëw am lu ñu sol ci sa xel moomu yàq deru moom Sila. Am lu ñu wax Sila, bu ñu toogee weeru Yàlla njortu day ñaaw, seytaane noonu lay doxalee. Léegi li ñu am mooy ànd bu neex bi nañ koy jéem a yàq. Yàq gi nag mooy nañ dugal ci xelu askan wi comme ni nga ko waxee, ku naan ñoom ñaar sax seen diggante neexul. Ci jamono ji moo tax wax jooju internet du ko wax. Presse en ligne bi waxuñ ko, ay rajo ñoo koy wax yu nekk ci dëkk bi, yi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu ak télé yi nekk ci dëkk bi. Premier ministre recevoir na délégation, seen yoon da ca nekkut.
Ku ko neex mën na koo recevoir, ndax la mu waxtaan ak président de la République fekkeewu leen ko. Ñoom ñaar déggoo nañ déggoo goo xam ne lu moroom ja def rek déggoo nañ ci ñoom ñaar. Réeroo wuñ ci dara. Ñi ngi gisee suba ngoon guddeeg bëccëg, di waxtaan suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaye moomoo daal yow ki nga recevoir waru ko recevoir ndax diw moo ko recevoir. Xam nga ne loolu mooy ñàkk loo wax. Waaw, xool xool lu tax nga di ko recevoir, kee moo ko war a recevoir. Lu tax ngay tukki te waroo woon a tukki, kee moo war a tukki. Dégg naa ko sax bañ ne pourquoi mu ne moom dafa war a dem ci Sahel fële, lu mel ni ay Niger, ay ñoom Mali yooyu, waru faa dem, président baa fa war a dem. Yooyu wax ju yàqu la, jëlul commentaire. Te moom la naafiq yu mag yi di waxtaane, ndax ñoom la ñu bëgg mooy bu ñu sañoon tey sépara, maanaam yàq seeni diggante ñoom ñaar. Xam nga tey àndu président de la République ak premier ministre am, nafiq yi nekkoon ci réew mi seen yoon dootu neex. Waaye nag séparation ak ku yàq ci la ñuy mën a amee dara. Loolu moo waral ngay dégg yenn kàddu yi ñu naan war na dem fee, waru fa dem, li muy def war na ko lu Ousmane def noonu la, lu président de la République def noonu la. Te nii ñuy doxee ñoom ñaar noonu lañ ko bëggee. Ànd bi moo neex waa Sénégal. Li ñuy doxalee ak ni ñu gérer réew mi noonu lañ ko bëggee. Ñi leen fal noonu lañ ko bëggee. Njub lañuy nag danañ wax ne bu ñu sañoon nag loolu du am. Loolu moo tax daal daanaka wax ju yàqu la joo xam ne ci jërul commentaire.
Voilà.
Ah, Imam, dañuy waxtaanee li nga xam ne nag moom mooy suñu dernier point, mooy wàccaayu li nga xam ne nag moo di aj Makka bi. Actuellement ñu si bëri ñu ngi nekk ci préparation yi, ñu si xaar aussi rôle bu am solo bi nga xam ne gouvernement bu yees bi ñu ngi ko si daal di joué. Gis nga Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci en tant que premier ministre, di ko jagleel li nga xam ne nag moom mooy secteur privé bi ak voyagistes yi nga xam ne dañu daal di yëngatu ci wàllum aj Makka bu tey jii. Nan nga mën a jàngatee li nga xam ne nag moom moo di boobule wàccaay ak lan ngay xaar comme coppite ci li nga xam ne nag moo di nguur gu yees yi?
Jërëjëf Sylla. Aj Màkka dafa nekk ponk bu am solo ci diine bi, ndax dañ ne jàngoo nañ buniyal islam ala xams: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulillah, iqaami salat, itaati zakat, sawmu ramadan, hajju baytillahi al haram. Léegi mooy juróomi ponk bi nga xam ne dañuy bëgg doomu aadama bi nag bu fekkee am na ko, mën na ko, wér na, mu dem. Teewul ci ay at. Tey mën ngaa am 25 ans, 20 ans, lépp dajee ci yow nga dem mag. Waaye Sénégal jàpp nañ ne mag rek moo war a aj.
Mag rek kay dem.
Wala koo xam ne dem na ba mënatul dara. La diine bi doxewul noonu. Aj Màkka nag ci aj yii fi jotoon a jaar, gis ngeen ne saa yu ñu masaan ñëw ci aj Màkk bi mu am coow. Coow lam daan am mooy agence de voyage yi nga xamante ni bi dañ daan encaisser xaalis jàmbur yi ba pare du ñu yóbbu kenn. Wala ñu encaisser xaalis jàmbur ba pare am problème. Loolu yàgg na ci li nga xam ne mooy aj Màkk bi. Commission yi itam, li ñu di tuddee commission pèlerinage, ki ñu ko daan jox, Sénégal gëj naa jël commission pèlerinage jox na koo xam ne yeyoo na ko ak koo xam ne nii mën na gérer aj Makka bi. Yàgg na lool, daanaka at bu jot ci depuis 10 ans yi ñu génn, régime bi fi nekk day jël kenn rek jox ko ko. Koo xam ni day politique fare ak ñoom. Bu ko defee boo fa jógee 2 at 3 ñu jëlaat keneen tegaat ko fa. Aj Makka bi itam ci commission pèlerinage bi daawul respecté ujaay ji. Ujaay ji dañ daan am ay jafe-jafe ci biir Makka, waaye commission bi duñ leen gis. Ndax taluñu leen. Bu ñu xasee ba dem Makka, liñ daan jël ci ay guide du ko mate. Te tey ñi fi nekkoon àggoon nañ ci ku ne mën nañ laa yóbbu ci aj Makka bi ne la da ngay bokk ci guide yi. Te yow xamee woo xaala ak xiila, nga xam ne mu yow mënoo orienté kenn. Moo tax ujaay ji dañ daan am problème ci aj Makka, ci bërëb bu nekk lañ fa war a jàng.